Vient de nous rejoindre ci plateau bi Exidex avec beaucoup de plaisir. Suñu boy lañuy Lañuy recevoir.
Suñu boy la. Fils. Suñu boy la ñu recevoir tey, boy bi nga xamante ni célibataire la.
Oui.
Ça fait 1000 ans mënul takk jabar. Ñun ket nañu wutal ko xaalis.
Li ñu xam Sax, li ñu xam sax boy bi xamu ko quoi.
Ketal lañ ko pour wutal ko jabar, wutal leen ko jabar ju rafet. Ñoo ne ko baxaw yow xoolal, jàppal rek nga yóbbu.
Xam nga lu ñuy mujjee ak moom.
Ah.
Téléthon de femmes. Organiser téléthon wu rëy, synchroniser ko télé yi nekk Sénégal yëpp.
Te dafa ñàkk jot du
Envoyé Baxaw au 22 027 bu ngeen bëggee mu sëyal à la neex ba garaaw.
C'est
Loolu mooy lu baax, loolu mooy lu baax, loolu moom dañ ci am wax dëgg yàlla arbarka, loolu moom baax na.
Te xool ko du daw. En tout cas, voilà, donc notre invité, c'est un plaisir, Baxaw, ah, donc lyriciste, ah, auteur, compositeur, interprète.
C'est un plaisir de le recevoir.
Et puis li ñu gën a neex moom mooy ghost la, donc il est toujours tapis dans l'ombre. Loolu métier la boo xamante ne xëy na nit ñi xamuñu ko, dafa am lu ñuy wax ghost. Loolu ñooñu seen métier ci musique mooy bind rek. Du ñu bind, du ñu signé nag, du ñu wax texte bi ñoom ñoo ko bind, mais dañ lay bindal jox la. Ñooñu loolu ñuy wax ghost. Donc moom il a été depuis plus de 20 ans, ñu bëri xamuñu ko.
Ah ouais.
Et aujourd'hui tey moo tax chaque fois bu ñu génnee clip et puis Da Brains boo koy xool ba kii. Pape Cheikh.
Pape Cheikh laa tudd.
Waaw.
Bul fàtte El Hadj bi metti.
El Hadj Boo koy xool aujourd'hui la constance de leur carrière. Da Brains.
Ouais, Da Brains xanaa.
Mais ils sont depuis le début. Ñoo nekkoon commencé ndoo ba léegi ils sont là, ça fait plus de 25 ans quand même, machallah.
Qui chouette. Loolu ci loolu da ci daara ji la ñu ko am. Ak Da Brains.
Kese. Et ils sont toujours là. Et loolu nag moom la ñu bëgg waxtaane tey aussi, li nga xamante ne ñoom moom la ñuy mooy seen ligne ba tout le temps ils sont là, li ñu génnee doon Toujours di cartonner.
Toujours di cartonner.
Donc Baxaw, ñu ngi lay bàyyi nga nuyoo. Et puis ñu fas yéene waxtaane nag benn expression bu utiliser ci biir. Ci biir way bi.
Ci bu mujj bi.
Bu mujj bi.
Dañ koy bàyyi mu nuyoo nag.
Waaw.
Nga may ñu ñun tamit ñu féexal suñu xol yi tuuti, teg solu golo ndax suñu woyee. Et puis juste après Mado daa am lu mu war a testé ci kanamu Baxaw bi.
Man.
Ci kanam, ah.
Mado daa di bagaasam de.
Xam nga moom nee naa ko yi muy testé nii c'est bien. Mais am na leneen lu mu war di testé loo xamante ne.
Muy lan?
Jarul ma koy wax wala télé lañ nekk, mun naa ko wax parce que je pense que Sénégal aussi foog ñuy.
Foog ñu libre.
Waaw, baax na, nee na naa noppi.
Eh mais tu as raison, il faut que ñu libre.
Yooyu fan ngeen koy testé?
Eh ba pare nag Mado léegi bi, c'est-à-dire dafa yëg taaram daal, day dosé léegi. Mado day regeju. Mado boo ko dee seetaan ci page Facebook am, Mado daal ah.
Naturel.
Ah, naturel.
Oui, naturel.
Mado musuma gis regeju bi. Xoolal boobu kapp kappal bët uyul loolu. Eh bii musuma koo gis, musuma gis bii de, uyul boobu. Ñu ngi lay nuyu, Baxaw.
Pape, maa ngi nuyu ñi ma bokkal plateau bi yëpp, ku ci nekk ci turam ak santam, di rafetlu invitation bi ngeen ma xamante ne wax dëgg yàlla fekk si naa leen fii, di wax ne kër gi moom suñu kër la rek.
C'est sûr, c'est
Et je pense que ne du benn yoon, du ñaari yoon. Man invitation biir TFM dafa mel ni rek sama biir kër. Donc di rafetlu wax dëgg yàlla invitation bi, di nuyu toute l'équipe bi nga àndal fii nii si Monument de la Renaissance, di leen wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Voilà, donc balaa ñuy waxtaan. Solo golo.
Solo golo. Voilà, après ñu seetaan vidéo bi mu nga xamante ne def na ko si at Souadou.
Ouais.
Brill on the beat.
Lu tax nga mën a fàtte démb? Yaay booy koo defal lu baax mu war la. Fii dañuy ñàkk jaamu yàlla, ku ci am fàtte démb baalu la nga. Yaay booy àdduna amul solo, waykat yeeg mbër yeeg footballeur bugg naa buri, ku ci siw fàtte démb fàtte fa nga jóge, te ñoom koo ci defal lu baax mooy solu golo. Yaay booy àdduna amul solo, waykat yeeg mbër yeeg footballeur bugg naa buri, ku ci siw fàtte démb fàtte fa nga jóge, te ñoom koo ci defal lu baax mooy solu golo. Mbër lu tax nga mën a fàtte démb? Yaay booy koo defal lu baax mu war la. Fii dañuy ñàkk jaamu yàlla, ku ci am fàtte démb baadu la nga. Bëgg naa xam li fi jar ngay yëkk ci mbagg di ñoo di star voiture tente yoroo dërëm, sambay mbayaan teg di fay luwaas këram, mbalax maa ne si seen biir dëkkee xërëm. Footballeur yi gelli xees yi ñoo leen sonal, dañoo bëgg a teele siw lu ne la leen di jaral, ku ci ñëw vacances war bës ak gel ba ñibbi, fàtte koñ bi fàtte mbokk yeeg li leen fi indi. Ñu.
Rappeur yi dañoo soxor suñu biir, ñoo dàkk saaga, dàkk xaste, dàkk kaas, te lu ñuy def suñu ko waxoon dëkk bi taas. Dañoo torox teg ci soxor xol yi
Yaay booy, aduna amul solo. Waykat yeeg mbër ya, footballeur ku gën a buri. Ku ci siw fàtte démb, fàtte fa nga jóge. Te ñoom koo ci defal lu baax mu xëy solu golo. Yaay booy, aduna amul solo. Waykat yeeg mbër ya, footballeur ku gën a buri. Ku ci siw fàtte démb, fàtte fa nga jóge. Te ñoom koo ci defal lu baax mu xëy solu golo.
Nit ñi xam la léegi nga fuy fàtte démb ah. Am nga chauffeur, garde corps ak quelques suq ah. Nee nga léegi star nga, doo demati koñ ba ah. Boo fi deewoon tey fuñ lay jullee du jumaa koñ ba. Ñaata fan sa mës a jooy ci yow nga tëddee leen, lekk seen alal, téléphone nga bloqué leen, duñ la woo ba jot la, te ko ci soxla jot ko. Teel a fuy dàkk leb te doo leen fay kenn. Nit bu siw bu dee ngeen solu golo toog di jooy, te ba muy dund hypocrite lu ne nga teg ci deram. Ñi leen wër bëgguñu leen, duñu leen wax dëgg, dañuy masa taat tas sa kër fanal la fépp. Ku ci dàq fay na dañ ma liggéey yàq ma. Xanaa xamoo ne àq mën na fay sa carrière. Sëriñ sang na la soxor tax na amoo bayre. Kuñ ne doo dara nga mer, na la leer na duñu tus.
Yaay booy, aduna amul solo. Waykat yeeg mbër ya, footballeur ku gën a buri. Ku ci siw fàtte démb, fàtte fa nga jóge. Te ñoom koo ci defal lu baax mu xëy solu golo. Yaay booy, aduna amul solo. Waykat yeeg mbër ya, footballeur ku gën a buri. Ku ci siw fàtte démb, fàtte fa nga jóge. Te ñoom koo ci defal lu baax mu xëy solu golo. Yaay booy, adina jege solo. Ke o ñoowa fa mi keni rek jegu solo. In fop roog jego in yoxe jege solo. Dina ko defal lu baax mooy solu golo.
Solu golo Exidex.
Voilà, donc mu nekk vidéo boo xamante ni moom def na ko ànd ci at Jibi. Donc mu am ñu bëri nag expression solu golo bi, dañu bëgg a xam lan nga ci bëgg a wax.
Dafa nekk loo xamante ne dafa xew ci Sénégal, surtout ci côté milieu bu ñuy évoluer. Solu golo maanaam nga jékki-jékki rek changer jikko. Exemple, Pape Cheikh Diallo jël la, ànd ak yow ci lépp, defal la lépp, nga dem ba nga xamante ne am nga benn taxawaay rek changer jikko. Parce que boo xoolee, boo demee parc, golo pour mu def ak yow benn affaire, foog nga may ko banaan. Golo boo may banaan ma fekk ma te boo lekkee banaan ba muntu muus ba golo defal la loolu, maanaam bu paree ci yow, pare na ci yow.
Golo baaxul.
Su bëggee dugg ci cage bi, dugg ci cage bi.
Dëgg la, dëgg la,
Et je pense que ne donc damay expliquer ne leen
dëgg la.
Dëgg la.
non, dëgg laa wax.
C'est devenu un phénomène ça. Virus la.
Léegi nag boo xoolee star yi, maanaam star yi suñu genre yi, gaaw nañu fuy, gaaw nañu solo golo.
Solo golo. Soppeeku.
Koo ci wax mën na la non boy, mënu ma dem koñ ma ndax gars yi dañ may sonal, te boo deewee jumaa koñ ba dañ lay jullee.
Dëgg la, dëgg la de.
Ah, fans bu barde ci yow nga jël ko saax-saaxe ko, te xam ne ne kii fans la rek, du ko ànd ak
Waaw.
Teral ko.
sagoom wala dégg. Ah, dàkk leb, bëri bor, di daw rek, amel ak ñëpp nag.
Waay waay.
Surtout di nga gis star boo xamante ne dina carrière am dina fay, mu foog ne dañ ko liggéey, liggéeyuñ ko. Àq da koy jàpp, àq day def loolu doomu aadama.
Fekk na gars yi mo di wër di wax naan dañ ko liggéey.
Te àq bi ngay gën a, te àq li la koy gën a def souvent mooy ñi la jege, ku ci mel ni sa chauffeur, ku ci mel ni sa gardien bi nga xamante ne moo nekk ci kër gi, wala ku ci mel ni sa jànk bi nekk ci kër gi. Souvent nga teg leen ay àq yoo xamante ne bés bu ñu demee àq boobu noonu ba allah bi ilaa yow mi di yow amoo dara loolu moo xamante ne mu ngi la koy defal ci sa kër du baax. Di nga am peut-être ay salaire yu minime la ñuy am, mais li ci ëpp si ñoom dañ leen di tooñ ci tooñ yu bëri. Donc mooy faral nit ñi ci chaque fois di nga gis artiste bu jóg tàkk jékki-jékki fay, ñu ne dañ koo jàpp wala dañ koo liggéey. Gars yi liggéeyuñu kenn, àq la rek mooy def noonu. Et puis nga ñàkk aussi gëm yàlla ne que moom moo lay may bayre, suba da koy dindi may ko keneen, jox ko keneen, dala koy dénk. Léegi nag ci t'as pas la tête sur les épaules, wax dëgg yàlla nga xam ne yàlla mi nga xamante ne moo la def ni tey, suba mën na jël loolu jox ko ex, ginnaaw suba mu jël ko jox ko keneen. Boo amee respect boobu ak doomu aadama yi, moom moo lay tax tey même bu loolu di wàññeeku sax ba tey nit ñi dañuy am benn affection ba xamante ne loo génnee rek dañ ciy bàyyi xel. Mais boo leen jaayee star wala nga jaay leen taar, da ngay sonn, ndax léegi Sénégal public bi ñoom ñooy star yi.
Mais gis nañu aussi tamit ci bii da nga si def benn un signal fort, nga ne ñun rappeurs yi bëggante wuñu suñu biir.
Waaw, mais loolu du rappeur yi kese, du rappeur yi kese. Joo xoolee Sénégal, kenn bëggantu fi majeure partie bi. Amaana da ngay nekk ci kër di liggéey sax, maanaam ñu ngi fi liggéeyal sax bëgguñu la. Et je pense que ne tey mag ak ndey ak baay sax duñu bëggante ci biir kër. Donc loolu benn wax la boo xamante ne dafa nekk li nga xamante ne lu am la. Sénégalais moom mooy nit bi nga xamante ne moom mooy xulloog yow longueur d'une journée, xas la, saaga la, tuumaal la, waxal la lu nekk, yàq sa der fépp. Boo deewee tey mooy njëkk a posté sa photo ne mon frère est parti. RIP, rest in peace mon frère. Buñ la tàllalee micro bi, li nga ko doon yàq yëpp nga naan franchement nit ku baax la, nit ku amoon diine, nit ku te bi nga muy dund si kaw suuf yoon bëggu leen juboo. Mu dee nga bëgg ko seedeel lu baax, nekkul sens.
Ouais, alors toujours ci même vidéo bi gis nañu tamit question réponse boo xamante ne par rapport ak vidéo bi, ah, bi ngeen ko doon bind, scénarisé, comment ça s'est passé? Parce qu'il paraît que am na ci y a des scènes yoo xamante ne carrément yow da nga ne bii moom mën naa koy jouer et puis bon voilà quoi, dem jusqu'au bout.
En fait son bi bu ma ko fait, man maa bind son bi yëpp solo golo, man maa ko bind. Jox grand bi comme chaque fois damay bind morceau na ko ba ci suur naa ba ci solo golo ñëw na ko jibi xoolal son bi la nga ci xalaat. Moom à chaque fois nag du d'accord quoi, danaan ma booy daal man son bi opposant la moom xaw ma ban façon nit la.
Opposant la quoi.
Chaque fois danaan ma non franchement du sama style, ma ne ko mais nañ essayer rek quand même. Mais après bu gisee ni day essayer, day jàpp na ne frère am dafa bëgg, da ko ciy fekk si. Donc à chaque fois moom mooy permettre muy am benn affaire boo xamante ne ba pare jibi amul jot. Gis nga pour ay affaire de clip yi nii, 2 heures de
Ah, Jibi amul jot.
Talu ko sax.
temps la lay may.
Ah
Si 2 heures de temps boobu noonu yow loo ci mun def def ko. Moom bu paree si 2 heures de temps boobu dem na yoon.
Dem na yoonam.
Man maa fay nekk mu nar a tourné, ma naan li ngeen nar a tourné yëpp ci man off leen ma tey tourné leen jibi léppam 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 léppam. Dañ naan ko jibi 17 heures la ñu war a tourné tel endroit, jibi 20 heures lay ñëw fekk lampe yi lëndëm. Maanaam nu may def ay embouteillage bi, policiers yi ñoo la arrêté, sama assurance, sama lii, ma ne ko d'accord.
yooyu la lay may quoi.
Après mu nekk nit bi nga xamante ne aussi franchement il m'a toujours quand même soutenu si yenn affaires yi nga xamante ne sama mag la, ñoo bokk ndey ak baay, mu am benn xolu yërmande boo xamante ne franchement moom moo may permettre tey man may gën a avancer lépp lu may def.
Mais c'est bien ça. Mais seen force, c'est-à-dire ñi ngeen commencé ndooloon ñëpp ci groupe tas na. Bokk ndey ak baay ak bokk koñe ci yam. Mais c'est quoi le secret? Bugguma leen catu, macha Allah, mais boobu ba tey constance bi Exidex doon wax léegi nii moom la ñëpp seetlu ci Dab Rice.
Pape Cheikh, loolu dafa nekk loo xamante ne dañ koy sant waajur yi parce que loolu ci njalbeen la, ci yar bu njëkk la. Et je pense que ñun dañu am benn éducation bi nga xamante ne dañ lay xamal toujours ne sa mag sa mag la. Yàlla nag moom moo def na man ak ci bi ñoo bokk ndey ak baay, ay tofoo lañu, bokk nañ groupe, mais toujours rek lépp lu ñuy liggéey man ak moom ci cadre respect laa koy teg. Damay daw de telle sorte que sama mag la, damay ruus yenn affaire yi si kanamam. C'est-à-dire que damay ruus waxu xaalis, damay waxu ñu ruus su ma ne ko ci bi am nañu spectacle bu ñu war a jouer, bu xoolee ba mu neex ma na man booy daw ma du ma ci teg sama baat, maay taal oto ne gars yi ci ñoom demul.
Wallaay mooy sa mag, dëgg la de.
Parce que du mu fi nekk na ko non da nga war a def lii ba morceau bi may def ak Souadou, boo xoolee moom mooy sama première morceau bu ma def sans moom si sama carrière. Moom bi moom sax moo ma gën a poussé na ma boo ko deful, c'est-à-dire que problème mooy kenn du ko def. Il faut que parfois nga bàyyi xel ne que war nga mën a def li ngay bind, c'est bien, mais li ngay bind aussi war nga ko mun def, fësal ko, génne ko. Après ma def ko, mu support ma waat encore, ma waat ko ci vidéo bi, na ko ci bi vidéo bi mënu ma damay voyager tey, dama xamal looy def, looy def daal gaawal ko.
Vidéo bi.
Ma ne booy kapo kapelo bu ci bi ñëwee nañ jël lépp teel a wóor na ma tonton mag mu teg sama te loolu wóor na ma.
Parce que daf ci gis boppam quoi, moom tonton mag
Da ci gis boppam, Solange bi di ci gis boppam comme
Tonton
ancien la.
ancien la.
mag non tonton mag wóor na ma moom mooy teg Solange fexeel ba pare na nga teg Salimata.
Teg sama soow.
Ci biir morceau bi nga def at Souadou, da nga ci wax benn da nga ci def benn, da nga posé benn réflexion, nga ne ku gëmm ci sa yaru baay boo gisee mbaax bëri ba bëri papa lan baxaw
Bari doomu.
Bëri papa wax boobu ex xama sumi ne parce que wax boobu sénégalais yi foog naa ne ñu ngi may commencé dëkkal foo xamante ne dëkkuma
bëri papa.
Dëkkoo fa comprendre
Non, parce que yu rëy ngay wax.
comprendre nañu, parce que wax boobu wax la boo xamante ne dafa correct. Dama ne ku si gëmm sa yaru baay booy gis mbaax di bëri papa.
Waaw. Waaw.
Dafa leer, maanaam sa waa kër bu ñu la yeree, sa papa bu la yeree nu mu la war a yeree ci kër gi, respecté woo yer boobu, bés boo demee ba yàlla def la nga gis mbaax exares, xale jigéen dañuy mujj bëri papa si mbedd bi.
dëgg la.
Real on the beat.
Woo popo dëgg la de, c'est ça.
Dañuy bëri xaaral moo papa chéri, sama papa foo nekk yaay ñu jee ba ñu ne la yii man kii sama papa la, yoo xanaa xamoon ne kii sama papa la, mais ñaata papa finalement voilà.
Dëgg la de, dëgg la de, et c'est vrai en plus.
Premier, ouais, c'est vrai, parce que boo koy xool souvent, ah, si bari na,
Yow ñaata ñoo lay woowee papa? Voilà.
Bari na daa moom dafa njaboot de.
bari naa doom. Léegi expression bu xew la sax léegi, papa Léegi expression bu xew la, mais alors bii moom mooy sa premier single bi sa carrière nga def yow rek. Comment ça a été? Wax nga ko sànq at Jibi bi nga xamante ne moom da la pousse.
Est-ce que ça veut dire que day tàmbali carrière solo?
Voilà.
Est-ce que ça veut dire que day génne album moom kese?
Kese, exactement.
Ça aussi c'est il faut des réponses pour ça.
Non, c'est juste que benn single la boo xamante ne Jibi dafa, boo xoolee moom moo produire sax si ci affaire bi.
Exactement.
Ok.
Parce que moom moo ma jox xaalis bi, moo ko defee vidéo bi. Au passage may remercier Boy Bril Five Four, moom moo def son bi.
Aha.
Mu nekk morceau boo xamante ne bi ma ko defee bu yàgg, Jibi da ko yàgg tey, te y a d'autres morceaux. Sama àq dal na la, Pape Cheikh Diallo. Sama àq dal na la.
Waa caabi
Sama
Laay leen
cat la
àq dal na la.
ay waay, cat
rek, café gi tuur na ci
Lan moo tuuru noonu?
cat cat la waay.
table ji. Café gi yàlla baax na.
Café bi mbaa yàquwul xaalis bi?
Café gi tuur, téye leen kaas yi.
Wallaay kay xaalis bi yàqu na rek, xam naa dama koy faf jël rek sànni ji ko.
Ndeysaan.
Tooy na xaalis bi, tooy na rek.
Café Touba la c'est
Wallaay bàyyi ma téye ko. Donc moom ji bi presque moo def lépp ah.
Moom moo def lépp. Et puis du nekk mu nekk loo xamante ne damay commencer feel like def ay featuring ak beneen génération bi nga xamante ne tey ñi ngi fi, mooy booy nouvelle génération bi.
Mooy nouvelle génération bi.
Parce que je pense que Bouba Ndour dafa mës a wax benn wax bu am solo, mu ne Baxaw tey boo xoolee rap bi, li tax mu gën a nelaw tuuti, maanaam featuring yu bëri amatul. Comme bu njëkk nga daan déglu benn morceau Daara Ji, PBS, Pifras, nga jékki-jékki dekk benn morceau Rapadio contre ak waa BMG, nga gis benn freestyle Da Brains jant bi ak sax.
Waaw, amatul léegi.
Tey loolu dafa manqué waat hip hop Galsen.
Amul.
Te featuring yooyu ñu doon def moom moo taxoon nga xamante ne ni Sénégal day dem ba nga xamante ne buñ musaan wootee concert stade day fees dell, parce que fans bu nekk dina ci gis boppam. Et puis man personnellement j'ai am naa rapport ak, je pense que ak gars yëpp. Te et puis yoon la aussi ma gis nouvelle génération bi ak tey fu ñu ni leen yàlla may benn assise, ni leen yàlla mooy doole.
Macha Allah waay.
Yoon la aussi ñun mag yi ñu ñëw quand même def ak ñoom benn collaboration boo xamante ne day permettre public bi du koy déglu de 7 à 77 ans quoi en fait.
Ouais. Et puis
Voilà. On t'entend pas, chérie?
Waaw.
Ah, tu as le micro. Ah, tu as un micro, je savais pas.
Yor na micro.
Oui, un jour. Ah, ben là, sur la vie.
Donc tu disais avant de regarder vidéo bi
Alors dama ko ne ni ñu ko dégloo nii, donc je pense qu'on va projeter, waaw, que yaa ngi waajal, xam naa featuring ak yeneen xale. Et puis pourquoi aussi le choix opté sur Souadou?
sur Souadou.
Waaw. Souadou dafa nekk déjà benn xale bu ñu xamante ne dañu xaw a bokk koñ. Moom mi ngi dëkkee Sacré-Cœur, man maa ngi dëkkee Sicap. Et puis mu nekk jigéen bi nga xamante ne franchement elle a benn talent boo xamante ne moom laay wax chaque fois gars yi, mais chaque fois may neen albumu Souadou kañ lay génn,
Femme talent de. Ah oui. Souadou. Parce que démb dégg naa ko naan Youssou dañu la bëgg lool yow
ouais,
parce que bi ma xamee, parce que bi ma dégluwee keroog, damay toog bi si yàgg may déglu album Youssou Ndour bi, ma xool intro bi, ma ne mais Souadou quand même, Sénégal dañu am ay affaires yoo xamante ne moom laa leen wax
Youssou Ndour. Woy la mën.
xamaguñ ko sax,
Dañ koy fooye dëgg la.
chaque jour. Nee naa leen dafa am ay waykat yoo xamante ne dañ leen di bàyyi xel, jël leen defal leen ay mëb, ku ci mel ni ay Youssou Ndour,
xamaguñ ko sax.
Ouais.
ku ci mel ni ay Viviane, ah, ku ci mel ni ay Souadou, ku ci mel ni benn exemple, benn monument bi man nga laa ko tuddee monument Fada Freddy, parce que Fada Freddy bokk na si ñu dàq way en Afrique, dans le monde, parce que man mosuma gis nit ku mel ni comme Fada Freddy.
Ouais. Ouais. Dëgg la dans le monde d'ailleurs. Ouais, ouais, ouais.
Ay kooku dama koy wax, man sama benn fan la am sama àdduna, Sénégal yëpp nañ ko, mooy Fada Freddy.
Macha Allah. Ouais. Muy Fada. Ouais, ouais, ouais.
Moom rek laa fan sama àdduna.
C'est un talent, c'est un talent.
Moom mooy nit bi nga xamante ne dina way, mooy yëg na ne kii mi nga way, parce que benn bés gaanu Morgan Héritage mos na wax ne Fada Freddy li muy sénégalais moo tax xamu leen valeur am, mais bu nekkoon beneen dëkk ngeen xam ka mooy Fada Freddy.
Dëgg la. Wallaay.
Et ce qui est dommage mooy Sénégal, on a tellement de talent yoo xamante ne
Ah oui.
Ouais.
dañ leen di bàyyi ñuy nelaw, dañ leen di seetaan, amuñu seen, au fait amuñu leen, joxuñu leen gëdd bu ñu leen war a jox, wala bàyyiwuñu leen xel, wala joxuñu leen importance bu ñu leen war a jox tant que génnoo àdduna.
Ah oui.
Et ñaanuñu yàlla loolu quoi en fait.
Ouais. Donc c'est ça. En tout cas, il y a tellement de talent.
Ouais.
Souadou dafa am talent. Pourquoi choix au Souadou bi? Defe naa loolu la ma doon bëggoon xam.
Exact. Voilà.
Li neex nag mooy vidéo bi dafa génn rek def tabac bu extraordinaire sur YouTube par exemple. Autant de vues mooy firnde encore ni Baxaw c'est un créateur de tube. Su defalee keneen woy bindal ko wala arrangel ko mu doon tube, waxatuma la ak moom it bu ko defee. La preuve, c'est une belle rencontre entre deux grands artistes muy Baxaw ak Souadou. On écoute.
Tëjal ma wax la, tëjal. Xam na laa bëgg désormais ci kër gi, ah, ay sër ak ay yére wolof, d'accord? Jean, greffage yeeg yi yëpp bëggatuma ko ci kër gi, dégg nga? C'est clair? Voilà.
Brill on the beat.
Na mu woto sësë lu tax mu soppi melokaanam, bëggatul may fo kanamam, bëggatul may fo di reetaan, foog mu sur ko ba mu pare naan. Tere na ma tere maquillage, tere na ma teg greffage, tere ma may àndandoo ñi nga xam ne la ma gënal. Dëgg xamul lii lu mu doon, ngay doxal teg ko ci yoon, buñ la takkee dugal ci kër yaay booy rek def la sagar. Way way fu ma jëm, fu ma jëm, way way fu ma jëm, fu ma jëm, waa ji leen nax na ma, wanu ma woon li ci ba muy doxaan. Way way fu ma jëm, fu ma jëm, way way fu ma jëm, fu ma jëm, waa ji leen nax na ma, wanu ma woon li ci ba muy doxaan.
Nom de Dieu, munoo génn douche bi.
J'arrive.
4 heures de temps yaa ngi ko def ci douche bi.
J'arrive.
Yow xanaa lii du maquillage rek wala solo pour génn quand même. Oh quand même.
Maa ngi ñëw.
Bëggatuma gis yi xeetu make-up, foo se xef ak hanche daf may disturb. Bëgg naa lu simple te bëgguma lu ëpp. Balaa maa dee mu naan day def ba mu tëb. Tëbal topp golo ba ca àll ba. Karawu nit bu dee closure du tax mu naturel. Fausse ongle, tatouage, petite tête mi rëy ci bi yi ngeen di lett cheveux bi rek a naturel sorry. Wayoy fu ma jëm, fu ma jëm, wayoy fu ma jëm, fu ma jëm, xale bi moom nax na ma, wanuma woon li ba ma koy doxaan. Wayoy fu ma jëm, fu ma jëm, wayoy fu ma jëm, fu ma jëm, xale bi moom nax na ma, wanuma woon li ba ma koy doxaan.
Góor tey dañ lay doxaan nga bañ ñu jooy, buñ la takkee rëy bët lambe leneen.
Jigéenu tey ñaata ñooy topp góor ngir dërëmam, duñ la yërëm, bu mere fàtte teraanga du la gërëm.
Lu la neex ci yàq deru xale jigéen ñi, naan li ma ko def ma coo xamoo la may sax.
At min yàgg naa laaj lu tax jigéen ñi bëri far ku si gëm sa yaru baay booy gis mbaax fis di bëri papa.
Wayoy fu ma jëm, fu ma jëm, wayoy fu ma jëm, fu ma jëm, xale bi moom nax na ma, wanuma woon li ba ma koy doxaan.
Ay fu ma jëm, fu ma jëm, ay fu ma jëm, waa ji leen nax na ma, wanu ma woon li ci ba muy doxaan.
Mu ne way.
Entre ñoom ñaar mook Souadou, li fi ma bëggoon rek juste benn question ah yàgg Souadou, gis daf feeling bi yàgg na am seen biir, on dirait, ah, parce que waaw, mais feeling
Lan laa bëgg def? Ay yére wolof, d'accord? Jean, greffage yeeg yëpp bëggatuma ko ci kër gi, dégg nga? C'est clair?
Loo seq ak Souadou?
bi.
Presque seen kër yee jàkkaarloo. Xam nga lay jaw ndeysaan bàyyi Souadou, ñu ngi dëkk noonu ci tali Sacré-Cœur bi noonu ci deux voies.
Waaw, deux voies.
Après boo avancé tuuti, rond point bi boo ko jéggee rek, doo jàdd lu bëri sax, da ngay seen kër ñoom Baxaw. Donc ay amis d'enfance lañu. Au-delà doo way lu ñu seq ñoom ñaar, li jar naa waxtaane. Moi, j'ai vu des commentaires, des gens qui se posent des questions sur la relation entre Souadou ak Baxaw, parce que feeling bu doyee waar neexee nii ba nit ñi di ko yëg, lii dafa exceptionnel quoi.
Diggante papa ak doom la de, diggante papa ak doom la de.
Ah waaye yow
Non mais xam nga Souadou, li ma la wax rek du dañ, sama sœur la. Te je pense que ne waaw, mën na way trop, macha Allah, sama sœur la, sama xarit la, sama complice la.
daa mun a way de.
Et puis voilà, parce que papaam daf ñu ko dénk comme ni mu la ko dénkee rek. Papaam da nga ñëw mën na la dénk naa la sama doom, franchement lii ak lii ak lii ak lii. Donc kuñ la dénk ku nekk rek war na nga jàmm sàmmee ko comme ni la ko dénkee, ah.
Papa wax na dëgg. Dëgg la de, dëgg la de, laay jaw wax na
Ouais.
Maanaam
dëgg de.
Maanaam dénk bi mu la dénk lu war la, ndax nit bu la dénkee di nga ko rus.
d'accord.
Lii rek laa wax.
Mais lan mooy projet yi, lan mooy projet yi ak Baxaw? Parce que on te voit presque rarement en spectacle.
Ouais, pour 2020.
Tu accompagnes tellement tellement les artistes,
Oui, pourquoi opter
Ouais.
nekk ci ñoom tellement, di leen jàppale, di leen créer ay tubes,
sur ce choix? Tu t'es pétri de talent.
Ouais.
ba des fois on a tendance à penser que tu préfères nekk ci ginnaaw di yëkkati que di teg.
Mais loolu yëpp ñun luñ ko reproché la, luñ ko reproché la, dañ la ko Daouda, dañ la ko Baxaw, tu es tellement derrière les gens que finalement tu t'oublies, da ngay fàtte sa bopp.
Tout le monde te reproche ça. Ouais.
On a tout fait, ñu ñëpp wax nañu, et je pense que pour 2020, Baxaw, est-ce que vraiment là mën nañ am Baxaw?
Oui, on peut s'attendre à.
Incha Allah, si kàttanu Yàlla. Bu ñu Yàlla mayee toujours wér-gu-yaram ak fan wu Déjà lu ñu am dañ koy bokk ak jaamu Yàlla yi, parce que Yàlla daf ñu ko jox pour ñu bokk ak ñoom. Après nag li ciy topp, certes am na ay yeneen projet yi nga xamante ne ñi ngi ñëw, parce que album Da Brains mi ngi pare, yeneen ak yeneen mi ngi pare, ay tournée mi ngi pare. Maa ngi pare waat beneen single boo xamante ne incha Allahu rabbi dina génnaat te dina neexaat Sénégalais. Loolu am naa ci lu ma leer ci kàttanu Yàlla. Et je pense que ne tamit donc voilà, 2020 incha Allahu rabbi ñi ngi ñëw, ñi ngi ñëw.
Ana Marie Ndiago?
Incha Allah.
Fina Ndiago mi ngi ñëw, Fina yëpp dina ñëw. Fina Ndiago mi ngi
En tout cas nous on est très contents parce que Baxaw Suñu Baxaw la.
Toujours. Ouais. En tout cas, nous on l'encourage et puis surtout li nga xamante ne moom mooy featuring bi mu def at Swado, une très belle chanson. Donc ci ñoom ñaar toujours change pas. Et puis comme on dit hein, le talent, machallah, Gosti bu mu nekk aussi tamit, gis nañu à chaque fois comment c'est bénéfique aux Sénégalais. En tout cas, on t'encourage et puis bon vent.
Merci beaucoup, Excellent.
Voilà, donc Nax na ma la Baxaw ñëwoon présenté ñu tey ci suba gi ci Télévision Futurs Médias.
Pour premier single bi.
On va finir.